May leen ma nopp ma wax leen li gaal gi yëpp tey. Ëttub yéenekaay yu bëri yi yàbbi jëmale ko ci gàmm Tiwaawan ren ji nag, gannaaw ba kilifa yi toogee bokk jotaay diisoo bu yàgg, seet li nga xam ni mooy seen gis-gis fi réew mi toll ak ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na ci wàllub wér gi yaram, la ñu mujjee tënk jàpp ko ci kàddu la muy ren ji nag gàmm Tiwaawan duñu ko amal ca dëkk bu sell boobee. Yéenekaay bi di la Mandat di ko dëggal ni Tiwaawan duñu amal gàmmu ren jile, waaye Kaolack, Thiénaba, Moustarchidine ba ca Touba, ñoom ñëpp nag ñi ngi waajal gàmm gi bu baax a baax. L'Observateur moom dafa xuus yaatal ci Demba Kandji mi nga xam ni moom moo nekk médiateur de la République, fu mu jaar yëpp. Waaye ba tey yéenekaay bi di waxtaanee jaar-jaaru kii di Ahmed Bachir Ndiaye, moom moo nekk commissaire Wakhinane bi nga xam ni jamono jile dañu ko fa daal di mujjee jëlee. Fu nag yéenekaay bi di ko leeral, di gëstu ci carrière am, ci armeeram, topp ko ba fa ñu ko affecté woon foofu la ca Casamance, ba fu muy duggee fii di police. Lépp nag yéenekaay bi andi na si ay leeral yu leer naññ. Waaye ba tey yéenekaay bi di waxtaanee jaar-jaaru kii di Ahmed Bachir Ndiaye, moom moo nekk commissaire Wakhinane bi nga xam ni jamono jile dañu ko fa daal di mujjee jëlee. Lépp nag yéenekaay bi di ko leeral, di gëstu ci carrière am, ci armeeram, topp ko ba fa ñu ko affecté woon foofu la ca Casamance ak bi muy duggee fii di police. Lépp nag yéenekaay bi andi na si ay leeral yu leer naññ. Réew mi Quotidien di kat moom ci affaire Cheikh Niass, di ñu nettali mbir yi ñu mu demee, def ci ay révélation yu am solo. Gannaaw ba ñu defee woon benn autopsie nag, ay mbokkam ak jabaram ñi ngi taxawaat temb, nee nañu defaat beneen autopsie, indi ci ay leeral yu leer naññ, ndax mbir mi nag duñu nangu mbukk muy takk suuf. Ñu yor yéenekaay bi di Sud Quotidien di waxtaanee moom tamit syndicaliste yi nga xamante ne jamono jile dañoo def tekki tekkaaral, kenn déggatu leen si yenn yëngu-yëngu yi. Ba tax na nag ñoom ñooy nag bu ñu daan dégg wàllub yëngal, ñoom syndicaliste yi rek lañ daan xalaat. Fi mu nekk ni nag yéenekaay bi mi ngi laajte ne xanaa nag jàmbaar yooyu jiite syndicaliste yi seen yarama dafa sedd wala seen buum dafay bëgg a dagg, ndax fi mu nekk nii nag kenn mënu leen a dégg fenn. Les Échos xëyee Simon Kilifa, gannaaw bi nga xamante ne 15 fan ci weeru septembre la ñu leen jàppoon ci affaire trafic njuuj njaaj. Waaye nag seen kàddu gu njëkk tey lañ koy yëkkati jëmale ko ci dossier bile ci kanamu juge du deuxième cabinet. Kii di maître Moussa Sarr nag di seen avocat, moom nag mi ngi sàkku ci nu mu gën a gaawee ñu may leen liberté provisoire. Yéenekaay bi di Vox Populi tamit ñu ngi siy gis kii di Aliou Sané, bokk ci mouvement Y'en a marre ak yeneen i kuréel, yëkkati ay kàddu naqar ak rëccu ne seen yëngu-yëngu yi ñu fi doon amal ci ndoxteelu weeru mars tamu tàngoon jër safoon sàpp ba xalif général des mourides génn seral wax jépp, ñaan ñu bàyyi. Ba léegi ñitte réew mi Macky Sall lijjantiwu leen. Nee na nag li tax ñu wàññi dose bi du leen lu dul dégg ndigal xalifa diine yile. Moom mee nag di Aliou Sané wax na ay dëggam yu wóor, ndax xamal na ñiita réew mi ni ko dootuñu nangu nga di ñu noot. Ba tey yéenekaay bi di waxtaanee Guy Marius Sagna, ndax fi mu nekk nii dañu koo jàpp yóbbu ko sous mandat de dépôt, gannaaw bi nga xam ne waa gendarmerie dañu koo jàpp ci ay wasaare ay wax yoo xam ne dara leeru ko ci. Ñu jàll xool yéenekaay bi di Walf Quotidien, mu ñuy xamal yokkute gu métti gu am ci station hydrocarbures yi le. Gasoil moomu fi mu nekk nii dañu ko yokk ba kenn du ko laal ni 15 nag moom fi mu nekk nii doo ko gis fenn. Ba tax na dawal kotu woto yi ak moto yi fi mu nekk nii nag ñoom ñëpp jommi jommet, dañoo far sax daal di muuma. Xoolal lekk La Tribune mu indi insécurité di wàllu kaaraange réewu Sénégal fi mu nekk nii nag daf cee tardé loolu, ndax gars yi roppi nañu suñu gàll bu yàgg a yàgg. 34 place ba la ñu féetee boobu fekk na waa Mauritanie ak Cap-Vert tee nañu bu yàgg yàgg seen sécurité, muy lu wóor a wóor nag ci dëkk yile. 34 place ba la ñu féetee boobu fekk na waa Mauritanie ak Cap-Vert tee nañu bu yàgg yàgg seen sécurité, muy lu wóor a wóor nag ci dëkk yile. Ñu jàll xool yéenekaay bi di 24 heures, gis ci nataalu Mariama Sarr di ministre de la Fonction publique. Moom nag démb mi ngi doon dajeek jàngalekat yi di waxtaan ak ñoom, di leen xamal ni leen ubbite école bu amul benn perturbation ak ubbite école bu ànd ak dal la bëgg. Def leen seen kéntalaay kantan andi fi ab année scolaire bu ànd ak dal bu amul benn rëkk-rëkk. Yéenekaay bi di Critique moom dellu si waat ci mbas mi Covid 19, wopp coronavirus bi de. Fi mu nekk nii nag fii si sunu réew mbas mi wàññeeku na bu baax a baax, ndax fi mu nekk nii nag li ñu doon am ci ay cas mi ngi wàcc bu baax a baax, te ñi nga xamante ne nag jotoon nañu feebar ñu antal leen ca l'hôpital nag ña nga leen a yóbbu ñu dellu seeni kër. Xibaar yi nag dañu koy ndar képpee ak yéenekaay bi di Source A, mu indi cas boo xamante ne nag jaaxal na ñëpp, muy ab ndaw su jigéen soo xamante ne dafa tolloon diggante ëmb wasin rawle boppam. Waaye nag la jaaxal ñëpp mooy ab fit gam ca boole la muy rawle boppam ba noppi dafa jël paaka dagg cordon ombilical pax ba mu xóot, jël doom ji ne ko ca yol mett daat ko fay def. Waaye nag police fekk na ko fa ne ko niip jàpp. Ci Sénégal sunu gaal gile lu nekk lay yëpp, nañu ñaan Yàlla rek muy yebbi te bañ a këpp. Bijou tëjal.